أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki att bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ñëwaate ni yéen ci leçon bi aju ci arud. Ñu tegoon suñu baaraam ci tafaayil yi nga xam ne mooy wadd ci maanaam tañ cay sukkandikoo pour tëgg ab baxru ci baxru yi. Tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw ci mukawwinaatu tafaayil. Tafaayil yooyee yan ñoo koy composé? Xawoon nañ ko junj ci jotaay bee jàll, waaye tey fas yéene nañ ko leeral incha allah. Ñu ngi ci page 3 ci muzakkira bi. Hadihi tafilatu al ashr, maanaam tafilaat yu nekk fukk tañ limoon ko, tataallafu mi ngi composé woo min maqaatia ci ay dagg-dagg sawtiya yoo xam ne ay vocal la. Tafaayil yépp boo ko xoolee ya ko composé ay maqaatia sawtiya la. Maqaatia sawti yooyee nag, sawtiya yooyee nag lañ la bëgg a jàngal tey. Ay lu ma ci nam asbaabin, man ay sabab lañ, min asbaabin wa awtaadin ak i watat wa fawaasila ak i faasila kama yeli ni muy dikke. Kon tafilaat yooyu mi ngi composé woo ci ay maqaati sawtiya. Maqaati sawti yooyu ay sabab la. Lu ñu tuddee sabab ci arut des na ko xam, ay watat la. Lu ñu tuddee watat ci arut des na ko xam, ay fasila la. Li ñu tuddee fasila ci arud danañ ko xam. As sababu, sabab baat bi li muy firi ci loxo koo xamee son na ko, buum lay firi. Waaye sabab ci ilmu usulil fiq it xamee son na ko. Waaye sabab fii ci arud mooy lii muy taarif: huwa maqtaun sawtiyun, benn dagg-dagg la boo xam ne ab vocal la, kàddu la, yata'allafu boo xam ne dafay composé woo min xarfayni ci ñaari xaraf. Maanaam ñaari araf yu bokk daje, loola la ñuy tuddee sabab ci arud. Ñaari araf yu bokk daje yooye la ñuy tuddee sabab ci arud. Waxu moom sabab nag nawaani, ñaari xeet lañu. Sabab ñaari façon la. Wax naa la ñaari araf yu bokk daje, loolu lañu tuddee sabab ci arud. Waaye sabab nag daa am ñaari xeet. Am na lu ñu tuddee sababun xafiif, am na lu ñu tuddee sababun saqiil. Lan la ñuy tuddee sabab xafiif ci arud? Kon muy alif, sababun xafiif mooy moom ñaari araf la, waaye nag wa yata'allafu dafay composé woo min xarfayni ci ñaari xaraf, mutaxarrikun arafu maas, fa saakinun nga teg ca arafu sukkoon. Kon ñaari araf yi bokk daje, araf wa njëkk maas, wa ca tegu sukkoon, booba la ñuy tuddee sabab xafiif ci arud. Moom nag wa yurmasu lahu, ñi ngi koy junje bi ramsi ci junj bi nga xam ci arud, xatt mail mooy benn mbind woo xam ne dafa jeng ak raqmu xamsa. Foo gisee ñaar yuy ànd rek ci bu ñu koy sóoraal, bu ñu koy melool, bu ñu koy fotool ci ay rumoosam, foo gisee xatt bu jeng ànd ak xamsa rek, xamal ne loolu sabab xafiif lañ ci jublu. Nga ne ko jox ma ci misaal, mën na mooy lu mel ne hël. Hël sabab xafiif la, ndax ñaari araf la, waaye arafu ñaari wi daa sukkoon, arafu njëkk maas, loolu sabab xafiif la ci arut. Hël sabab xafiif la ci arut. Man sabab xafiif la ci arut. Maa ñaari araf la, araf wu ñaareel yi moo sukkoon, sukkoon goo xam ne sukkoon mayit la, waaye sabab xafiif lañ koy tudde ci arut. Mus sabab xafiif la. Taf sabab xafiif la. Min mustafidun ci mustafidun masalan ci misaal. Kon mustafidun bu mus sabab xafiif la, taf sabab xafiif la, ñaari araf lañ te arafu ñaareel wa dafa sukkoon, loolu la ñu tuddee sabab xafiif. Baa mooy sabab saqiil. Sababun saqiil moom it ñaari araf la, waaye nag wa yata'allafu dafay composé woo min xarfayni ci ñaari xaraf, mutaxarrikayni yu di ñaari way maas. Maanaam sabab saqiil ñaari araf yi koy composé, ñaari araf yépp ay maas, kooku la ñu tuddee sabab saqiil. Foo fekkee ñaari araf yu bokk daje te ñaar yépp maas, sabab saqiil lañ koy tuddee ci arud. Wa yurmasu def na junje lahoo ñeel ko bi ramsi ci junj ba xattaani maa ilaani. Gis nga bu fekkee ñaari xatt maayil ci buñ koy fotal rek, foto foo fekk ñaari xatt yuy jeng nii, sabab saqiil lay junj.
Boo ne jox ma ci misaal, mooy lu mel ne naxu, mooy lu mel ne laka, sabab saqil la ndax ñaari araf yëpp maas. Bika sabab saqil la ndax ñaari araf yëpp maas. Muta sabab saqil la ci mutafailun, kon sabab saqil la masalan ci misaal. Kon sabab loolu lañ ci doon jàngale, mooy ñaari araf yu bokk maas, ñaari araf yu bokk daje sabab la. Bu fekkee ne arafu ñaari la daa sukkoon, sabab xafif la. Su fekkee ñaari araf yëpp maas, sabab saqil la. Wal watadu ak watat. Watat it bu fekkee li muy firi ci loxo mooy ab dàcc, waaye watat ci arud mooy lii ma lay waaj a wax. Wa moom maqtaun sawtiyun, benn dog-dog la boo xam ne kàddu la, yata allaf buy composé woo min salaasati ahrufin ci ñetti araf. Watat it dog-dog la boo xam ne baat la, vocal la, waaye ci ñetti araf lay composé woo. Kon ci arut ñetti araf yu bokk daje watat lañ koy tuddee. Waxu moom nag ba tey nawaani ñaari xeet lañ. Li ñu tuddee watat ñaari façon la, ñaari genre la. Moo tax mu di ko leeral, mooy moom la andee jiim. Jiim mooy kon bi ci njëkk mooy watadun majmoo. Jiim mooy place bu ñetteel ci soppiku ci yi composé tafaayil yi. Watad majmoo, am lu ñu tuddee watad majmoo. Lan mooy watad majmoo? Wax naa la ñetti araf yi bokk daje watat la, waaye lu ñu tuddee watat majmoo ci watat bi mooy lan? Wa huwa moom ijtimaau mutaharrikayni, mooy dajaloo ñaar yu maas fa saakinun nga teg ca arafu sukkoon. Kon ñaari araf yu bokk maas daje nga teg ca xarafu sukkoon, loolee la ñuy tuddee watadun majmoo ci arud. Wa yurmasu lahu, dañ ko junjee biram si ci junj ba xattaani mailaani fa faraq mu xamsa. Kon ñaari xatt yoo xam ne dafa jeng ba noppi nga boole ca xamsa, kooku la ñu tuddee moom la mooy junj bi ci buñ koy sóoraal, mooy junj watad maj moo. Foo ko gisee watad maj moo la. Boo ne jox ma ci misaal, maa ne la naxu mooy lu mel ne naam. Naam watad maj moo la, ndax ñaari araf yu njëkk yee maas, arafu mujj mooy sukkoon, mooy am ji. Ala watad maj moo la, ñaari araf yu njëkk yee maas, laam gi alif gi xëcc ko muy sukkoon, sukkoon goo sukkoon mayit la. Xilun watad maj moo la, ndax ñaari araf yee maas, wu mujj ba moo sukkoon, min mutafailun, xilun juju mujj watad maj moo la. Ñeenteel ba mooy ci ñaari xaaj yi watat yi moo ko ñeenteel si. Ñaareelu xaaj watat ba mooy lu ñu tuddee watadun mafruq. Lu ñu tuddee watadun mafruq. Lan mooy watad mafruq? Waxu moom nag ijtimaau mutaharrikayni, mooy dajaloog ñaar yu maas, baynahuma mu nekk seen diggante ñoom ñaar saakinun aji sukkoon. Gis nga ko moo tax ñu tuddee ko watadun mafruq, ñaari araf yu maas seen digg ba arafu sukkoon nekk fa. Moom nag wa yoru ma su def na junj loxo ñeel ko biir ram si ci junj ba xatt maa il nga teg ca xamsa dooru indi xatt maa il. Kon ñaari araf yoo xam ne nii, maanaam ñetti araf yu bokk daje, ñaari araf ya nekk ca cat ya ñoo maas, wa nekk ci digg ba sukkoon, loola la ñuy tuddee watadun mafruq ci arud. Nga ne ko jox ma ci misaal, mu ne naxu lu mel ne layta. Layta watad mafruq la, ndax laam gi ak taa gi ñoo maas, waaye yaa gi nekk ci digg bi daa sukkoon, kon watad mafruq la. Xaysu watad mafruq la, ndax ñaari araf yi ñu nekk ci cat ya ñoo maas, yaa gi nekk ci digg bi moo sukkoon. Xaama watad maj moo watad mafruq la, ndax ñaari araf yee maas, alif gi ko xëcc moo sukkoon. Faa'i watad mafruq la ci faa'ilaatun giñ xëcc giñ dog ayin gi, mu ngi noonu ci baat bi faa'ilaatun, faa'i jooju watad mafruq la, ndax ñaari araf yee maas yi nekk araf yi nekk ci digg bi moo sukkoon. Ci misaal rek. Ba ca tegwaat mooy lu ñu tuddee fasila. Fasila moom liñ koy li muy firi ci loxo mooy aji tàqale, waaye fasila boobu nag maqtaun sawtiyun, maanaam dog-dog la boo xam ne vocal la, yata allaf buy composé min arbaati ahrufin. Kon ñeenti araf yu bokk daje, aw xamsatin wala juróomi araf yu bokk daje, loolu la ñu tuddee fasila ci arud. Ñeenti araf yu bokk daje wala juróomi araf yu bokk daje, loola la ñu tuddee fasila ci arud. Waxi moom fasila it nag naw aani ñaari xeet la. Muy xa mooy juróomeel ba kon, ndax ñeent yee njëkk mooy ñaari xaaji sabab, ñaari xaaji watat yee ci mukawwinaat tafaayil. Fasila am nañu tuddee fasila suxra. Fasila suxra, fasila suxra mooy lan? Waxi mooy ijtimaau salaasati xar mutaharrikatin, mooy da ngaa boole ñetti araf yu maas yu dajaloo ak ñetti araf yu maas, fa saakinun araf wa mujj sukkoon, kooku lañu tuddee fasila suxra. Wa yurmasu lahu def na ko junje bir ramsi ci junj ba mooy salaasatu xutuutin maila, ñetti xatt yoo xam ne dañoo jeng nga teg ci raqmu xamsa, kooku la ñuy tuddee fasila suxra. Nga ne ko jox ma ci misaal, mu ne mooy lu mel ne jabalun. Gis nga jabalun boo ko doon bind xattan arudiyan, jiin baa laam nuun goo sukkoon la. Kon jabalun, jabalu mooy ñetti araf yu maas yi, ànd ji mooy arafu sukkoon, loolu ñu tuddee fasila suxra. Daraba Ba te bu daraba ñetti araf yu njëkk yi ñoo maas, alif gi su moo nekk sukkoon gi, loolu ñu tuddee fasila suxra. Wala mu nekk mutafaa, mutafaa moom it fasila suxra la, ndax ñetti araf yu njëkk yi ñoo maas, alif gi moo ko xëcc mooy sukkoon. Min mutafaayilun, ci mutafaayilun, mutafaa jooju njëkk fasila suxra la. War na lu mel nekk alatun, alatun, alatun fasila suxra la, na ala tu muy ñetti araf yu maas nga doo indi xarafu sukkoon muy ànd ji. Alatun juju min mufaalatun, ci mufaalatun, alatun ji mujj fasila suxra la, masalan ci misaal. Fasila kubra, li ñu tuddee fasila kubra mooy lan? Mooy fasila kubra waxee mooy ittimaaw arbaati mutaharrikaatin, mooy ñii dajak ñeent yu maas fa saakinun nga teg ci aji sukkoon. Kon ñeent araf moo maas nga teg ci arafu sukkoon mooy juróom-benn, mooy waaw googu ci yi nga xam ne mu kawinaat tafaayil, ñeenti araf yu maas nga teg ci aji sukkoon. Wa yoru masuluhu def na ko junjee bi ramsi ci junj ba arbaatu xutuutin maila nga teg ci raqmu xams. Kooku la ñu tuddee ñetti araf ñeent, mooy moom lañ koy sóoraale, moom lañ koy fotool, moom lañ ko buñ koy junj noonu lay doon, ñeenti xatt yu jeng nekk ci raqmu xams, foo ko fekkee rek fasila kubra la. Ndax lu mel ne amalukum, amalukum fasila kubra la, amaluku muy ñeenti araf yi maas nga doon andi am ji, kon fasila suxra ngi noonu. Samakatun, samakatun boo ko doon bind samakatu nga door a andi and jox ne noonu guy maas la, boo ko doon bind arut yéen noonu lay demee, boo ko bind ci arut mbindum arut noonu lay demee. Samakatun, kon ñeenti araf yi njëkk ñoo maas, araf mujj moo sukkoon mooy noonu gi, loolu fasila kubra la. Wala mutailun mustafilun, fekkoon na da ngaa dagg as gi, dagg af gi, wax astafurlah, mutailun su fekkee da ngaa dagg as gi, waaw, ba noppi dagg af gi, muy zihaf musdawij, dañ ko xamee ci kanam. Zihaf boo xam ne mooy soppiku baat bi ñaari yoon, nga dagg as gi ba noppi dagg af ga, loolu mu des mutailun. Mutailun kon lii des noonu fasila kubra la, ndax mutailu muy ñetti, muy ñeenti araf yi maas nga doon ànd ji ñëw mu sukkoon. Kon dañ ko kon mustafilun bu fekkee dañ ko def zihaf musdawij mën naa def mutailun, mutailun na fasila kubra la. Léegi nag sabab yi ma la jàngaloon ak watat yi ma la jàngaloon ak fasila yi yëpp am na ku ko indi ci benn jumla. Waqad jumiat booleef na hadihi mustalahaatu déggéen yi yëpp, maanaam définition yëpp ak waxi mustalahaat yi ñu bokk dëppoo yëpp, am na koo xam ne moom ñoom ñëpp boole nañ leen fi hadihi al ibaada ci terme bii di waaj ñëw, ci waxin wii di waaj ñëw. Ki wax ne lam ara gisuma ala zahri jabalin ci kaw aw doj sama katan aw jën. Gisoo lam sabab xafif la, ara sabab saqil la, ala watat majmoo la, zahri watat mafruq la, jabalun jabalin fasila suxra la, sama katan fasila kubra la. Waaw, kon yëpp daje na foofu noonu. Lam ara gisuma ala zahri jabalin ci kaw aw doj sama katan aw jën. Kon mbokk yi ci page boobu la ñuy taxaw incha allah, jadwal bi moo ci tegu, des na ko leeral ci suñu leçon bii di ñëw. Ñu ngi sant mbokk yi doon teewlu jotaay bi, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.